Asalaamaaleykum waa Ñomre, man Boubacar Camara maa ñëwaat pour waxtaan ak yéen ci situation coronavirus bi ci 3 fan yi ñu jàll ci poste de santé bi. Di wax ni ci 3 fan yi am nañ fi 4 cas yoo xam ni ay cas confirmé la, maanaam ñoo xam ni dañoo ñëw ñu xool leen, defal leen test bi, gis ci ñoom doomu jàngoro bi. Di wax ni 4 cas yooyu ñu am, ñett yi ay cas grave la, muy ñoo xam ni faju bi mënul nekk ci biir kër ga, faju bi dafa war a nekk ci centre de traitement ba. Di wax ni ñett cas yooyu yëpp mënuñu leen yóbbu ci centre de traitement ba, ndaxte centre de traitement bi amul place. Donc ñoom ñu ngi seen kër yi di xaar centre de traitement bi am place pour ñu mën leen fa yóbbu. Ñaar ñi ay cas contact la woon, maanaam dañoo dëkkoon ak ku amee doomu jàngoro bi. Kenn ki dafa demoon Louga doon faju ji, bi mu demee foofu di faju ji ñu xool ko gis ni amee na doomu jàngoro bi. Ki ci des nag moom dafa amee doomu jàngoro bi te xamuñu fu mu ko jëlee. Muy ñaari cas contact, benn cas communautaire ak benn cas boo xam ni Louga lañ ñu ko fi signalé. Di ñaaxaat nit ñi, di leen wax ñu teel a jóg, teel a faju ji ci bi muy teel. Dama xam ni Ñomre li ñuy wax mënta nekk exception, ndax tey boo demee Màkka corona bi mu ngi fa, boo demee Touba corona bi mu ngi fa, nga dem Tiwaawan corona bi mu ngi fa, foo munti dem ci dëkk yu sell yi corona bi mu ngi fa. Te yaakaar naa ni dëkk yooyu ñun amul luñ leen gënale. Bu yàggul dara ab kilifa Tiwaawan koo xam ne nii kenn gënu ko fi juddu, corona bi yóbbu na ko. Nga dem Touba, ki jiite woon Hizbut Tarqiyyah yi, gis ngeen ni mu fa demee. Kon ñun ñii Ñomre mënuñoo nekk exception, ndax dëkk yi ma wax yooyu amul benn dëkk boo xam ne nii ñun ñoo ko gën suuf. Dëkk yoo xam ne ay yonent ñoo fa tëdd, dëkk yoo xam ni fu sëñ Touba tëdd, fu Alaaji Maalik tëdd, maam Limaamu tëdd fa, yaakaar naa ñun gënuñu leen suuf, gënuñu leen juddu. Ni mu dalee ñooñu, nañu delloo si waat xel yi, xam ni noonu la ñu mën a dalee. Ñu àndandoo fexe ba xeex ba jële fi corona bi. Ñu respecté digle yi. Ku ci yëg dara sa yaram nga gaaw ñëw, bañ a toog ba mu lay sonal nga ñëw. Amuñu benn intérêt di wax naan mu ngi fi te nekku fi. Amuluñ benn intérêt. Mu nekk fi ñu fayee ko weer, nekku fi ñu fayee ko weer. Ñàkk fee nekk day tax duñu nekk ci coono, suñu jàmm la ñuy nekk, ndax duñu fi nekk di wër kenn wala di wax di def dara. Kon bu ñu sañoon du fi sax ñëw, ndax dañuy nekk ci jàmm, duñu liggéey lu bari. Waaye depuis mu ñëw yendalatuñu, fanaanatuñu, fu ne dugg nañ ko ci dëkk bi, fu ne ñu ngi koy daw. Di wax nit ñi nañu gën a respecter mesures yi, respecter digle yi. Tey daal loolu lañ amoon loo xam ne nii dinañ ko ci wax. Jërë ngeen jëf, ñu àndandoo xeex ba jëlee fi feebar bi.